Maa ngi yëkkat sama kàddu ci turu kilifa yi di jot li ndigal lii sëriñ bi wax, muy xew-xew yi xew ci réew mi, xew ci àdduna, muy wéradi gi, te kilifa yi jël ci ay matuwaay ngir bëgg Yàlla musal ci nit ñi, sabablu ni ko Yàlla santaane. Li ci des ñu bàyyee ko sunu borom mi nga xam ne mooy dogal, te di ko ñaan mu teggi ko ci dem gën a gaawee. Xam nañ ne ndigal Yàlla yi julli ci la bokk, moo ci gën a màgg. Ci julli mbooloo koy def, te mel na ne kilifa yi yëg nañ ne bu ay mbooloo dajee ci barab, lor ji mën naa tasaaroo. Sëriñ bi waxtaan ak ñi dénk liggéey bi bañ gis ne mën nañoo def ndigalul Yàlla li, te mën nañoo moytu li waa kër docteur yi di wax. Moo tax mu wax ne jumaa ja incha allahu taala ña fa nekk nga xam ne fa la ñuy liggéeyee, te li mazhabu Malik wax muy 12 nit rek buñ dajee ak ilimaan buñ jullee ajuma wér, ña fa nekk mat nañ loolu mbaa ñu ëpp ko. Kon ñooña am nañ ndigalul des fa di jiit julli waxtu juróom ak ajuma ji. Su ko defee ndigal Yàlla yi sax na, lor ji nga xam ne ni it ñu ngi koy séenu ci mbooloo yi daje woon ci barab ba, ñu moytu ko, ndax sunu borom mi tegee jàngoro moo santaane faju, mi tege ay nattu moo santaane fegu, moo santaane sabablu. Sëriñ bi nag bëgg ñëpp mucc, waaye li jiitu ci mucc gi mooy saxal ndigal Yàlla li. Kon fexe ba na ko Yàlla bëggee ñu defe ko ni, waaye lépp luy sabab ak lor ñu moytu ko. Loolu nag yeneen jumtuwaay yi mu war a àndal ci matuwaay yi ñu war a jël dinañ ko jël ci set geek yi ñu war a def yëpp. Loolu fekkoon na sax waa daayiratu Muxaddamatul Xidma tàmbali woon ko ba ñi fi doon teew ci waxtu julli xam nañ ne matuwaay yi ñu doon jël mën a jël yëpp ñu ngi ko doon jël ba àgg ci foo xam ne sax mën na ne ñëpp àgguñ fa. Loolu nag sëñ baa ngi ciy soññee ak bëgg ñu gën ko bàyyi xel. Loolu daal mooy li mu waxoon ne nañ ko jot li ñëpp fu hôpital bi nekk dégg ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.